Waaye Nabou Leye mii li tax ñu téye ko moom moo ko def, parce que moom moo taxaw, kenn sexalu ko lem, moo wax de ne moom.
Ginnaaw bi nga xamee ni sëñ Bada ñëwaat na ci problème ki nga xam ne moo di Aziz Dabala yi, moom sëñ Bada ñëwaat na si bu baax a baax a baax. Kon duñ def lu déglu ki nga xam ne moo di sëñ Bada ak li nga xamante ne ni wax na ko ci problème yi nga xam ne moo dal ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, nekk na problème yu doy waar. Kon duñ def lu du déglu ki nga xam ne moo di Serigne Bada ak Nabou lañ ko mujjee.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi coow li bëri na nag, waaye Nabou Leye mii li tax ñu téye ko moom moo ko def, parce que moom moo taxaw, kenn sexalu ko lem, moo wax de ne moom samedi bi keroog moom moo jël Aziz Dabala yóbbu ko hôpital, sampal ko perfusion. Déedéet, enquêteurs yi wane nañ ne loolu du dëgg, maanaam du ko jëloon yóbbu ko ñetti mbaar ci cant yooyu ngeen di dégg. Bi mu demee fa la doon jàppante gars yi, xeex ak ñoom. Bi mu paree Nabou indi ko, dugal ko ci otoom, indi ko fii nga xamante ne nii mooy Icotaf. Lii moo waral ñu woo Nabou, parce que ñaari version la wax yoo xam ne benn bokku ci. Moo tax problème bi dafa xaw a luus. Ñii taltal yi di wax, coow li bari na lool, te li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara. Kenn moo ci mën a wax, muy procureur de la République. Moom moo mën a taxaw génn communiqué daan ne lii ak lii, parce que bu leen fàtte ne crime bi mu amee ci saase la ci yoon taxaw ba tax ñu jàppale ñoom ñii ñëpp benn par benn. Fi mu toll nii waxuma nga ñoom ñoo rey wala reyuñu, waaye li wér te wér mooy bala ñoo génn police foofu, bala ñoo génn ci loxo procureur, incha Allah rabbi danañ wax lépp ne mu demee, ndax fi moom bu fa dugg di nga wax. Loolu nag yoonu kenn nekku ci, mbirum yoon la. Damaa bëgg lépp lu waay di wax na leer, parce que ku mel ni Adamo mii xam naa ne ëllëg yomal xiyaam dana metti ci moom lool. Man protégé wu ma kenn de, mais lépp looy wax nit ki dalaa war a leer. Bu la leerul nga bàyyi, parce que li mbirum crime la te dafa luus. Te ñun suñu justice Sénégal ñëpp xam nañ ne lu nu bëgg a xam ci réew mi xam ko, parce que ñun ñëpp jàpp na leen benn par benn, appel par appel. Ba ci waa ji nii le 18 août la kii nga xam ne la tàmbalee wax ak kii nga xam te ne mooy Aziz Dabala, loolu lépp gars yi génn nañ ko. Kon gars yi luy problème bi, du ngeen liggéey, concentré wu nekk seen i mbir te bàyyi justice Sénégal ñu liggéey. Ñun ku ñu xam ku ne xam ne yàgg nañ di chroniquer, yàgg nañ di wax ci yëf, mais lépp lu ñuy wax daf ñuy leer, lépp lu ñuy wax tamit dañ koy teg ci respect ak norme, mais pas comme ni ngeen koy defee pour bëgg buzz ak bëgg ay vie. Déedéet, ñun Sénégal am na jàmm, rawatina yéen ñi nekk Europe, maîtriser wu leen Sénégal te mënoo leen ñëw, du ngeen bàyyi wala ah non tamit yéen tamit ah maa ngi live léegi nag.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Serigne Bada, yéen a dégg li nga xam ne Serigne Bada leeral na ko ci problème yi, rawatina ki nga xam ne moo di Nabou, nga xamante ne ni fi ñu toll nii moo gën a jaaxal Sénégalais yi. Nabou nan la def ba dugg ci problème yi yëpp? Ki nga xam ne moo di Serigne Bada am na lum si leeral, mais duñ ko mën a nangoo, dañuy xaar li nga xam ne moo di enquêteurs yi bis buñ ñëwee wax ñu ci lu leer. Ki nga xam ne nag moo di Adamo, Serigne Bada dal na ko parce que nee na comme li muy wax dara la ci xamut, parce que façon tuuma yi Adamo di teg nit ñi tamit nekk na lu doy waar. Kon looloo tax Serigne Bada tamit attaqué ki nga xam ne moo di Adamo, te wax ne dëgg, ndax Adamo moom ku dégg ay waxam da nga xam ni kii li muy wax nekkul loo xam ne lu maîtriser la, te tamit day wax loo xamante ni daal tegu ko fenn. Kon daal ñi ngi wax ni ki nga xam ne moo di Serigne Bada tey ñëw na daal ci kaw ki nga xam ne moo di Adamo. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage.